Dinañ la tëj foo xam ne doo sonn, balaa say avocat bu ñu lijjantee ñu takkal la lam nga ñibbi, wala ñu jox la liberté provisoire. Donc fan yële yëpp maa ngi ko doon wax ne man maa ngi xaar bu yàkkamti sax Farba Ngom génn ak Tahirou Sarr, nit ñi ñu ngi ko doon xaar.
Tahirou la li mu doon tari nii bëgg naa xam itam. Moom de kontaan na lool tey jile.
Mais il faut
Kanamu Tahirou gi.
Lu mu wax?
Wala Tahirou yaa Waaw.
Day zikkar wala? Ah waaw, xam nga léegi lii nii.
Waaw.
Boo ko gisee rek, li muy tekki mooy dafa amaloon ñu nit ñi njëriñ. Parce que kii man xawma ko en personne, mais dégg naa ko mën a may xaalis la. Xam nga nag nit ñi boo leen daan may xaalis, xaalis bi gisatuñ ko. Buñ la tijjee kaso, wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii fekki fan gars yi dina commencé waat di laal. Donc ñoo yey kontaan. Bon daal, wax dëgg Yàlla, ñun daal suñu yaakaar tas na. Man waxuma ñii, bugguma kenn des ci kaso bi. Parce que tey su ma sañoon, sëñ bi, képp kuñ jàpp ne da ngaa sàcc benn dërëm, wala da ngaa sàcc xar, wala nga sàcc bëy, wala nga sàcc portable wala gaz, ñëpp la ñuy libéré tey. Kaso yëpp ñu tijji ko, nit ñi ñibbi seen kër. Parce que mënoo comprendre ay milliards ñu tudd la ci ay millions, ñu bàyyi li nga ñibbi. Ki ñuy tudd ndax 15 000 francs wala ñetti dërëm wala daa sàcc gerte, ñu tëj ko ci kaso bi. Loolu xel mënu ko nangu. Loolu xel mënu ko nangu. Waaw, man justice bi, at yoon bi ba ma ci ñàkkee yaakaar yàgg na. Waaye xawoon naa am tuuti yaakaar bi ñii ñëwee. Waaye ñii nag sax damaa gën a ñàkk ci ñoom yaakaar léegi. Xam nga sëñ bi, boo xoolee Macky Sall. Nga tàmbalee ko sax ci Ablaye Wade. Ablaye Wade bi mu ñëwee, nit ñi dañ doon borom alalu PS yu njëkk yi. Da leen di tëj, coow li ñu ngi leen di woo, yoon mu ngi leen di kii. Fan lañ mujjee? Ñoom ñëpp ñu dem fekk Ablaye Wade. Coow la jeex, tëjuñ ci kenn. Ñu mujj nekk ci nguuru Wade, ànd ak moom nguuru. Ba nguur ga jeex. Macky Sall bi mu ñëwee, liste ba yaa ko gis. Benn nit lañ ci tuddoon muy Karim Wade, te ba léegi joxe jëluñ ci moom benn dërëm. 20 personnes yëpp dem fekki ko APR. Milliards yañ sàccoon anamu? Ñàkk nañ ko. Lañ leen doon tudd ñàkk nañ ko, lépp doxee na fa tàbbi géej. Sëñ Jomaay mi bi mu ñëwee, nit ñi jàpp ne kii moom dina wuuteeg ñële, parce que kii lu waay mën a wax, kii xaleel la. Bokkul ci système yooyu. Beneen bi mooy ñoom dañoo campagne yi njub. Comprendre nga, campagne ay bale, campagne, dégg nga maam, ana kuy dàq ak kuy jàpp sàcc yi, ana kuy dàq sàcc yi, dégg nga, campagne yi jub, jubal, jubbanti, nit ñi am ci ñoom yaakaar. Mais bi ñu jëlee nguur gi ba doxal, doxalinu Machiavel la ñuy doxal. Parce que moom damay wax ne seen campagne bi discours prophète lañ ñu jox. Waaye bi doxal joxe do commencé di doxal, doxalinu Machiavel moo fi am. Waaw, donc système bii ñu doon wax système yi yëg bougé wul sax.
Bougéwul.
Déedéet. Ku jàppoon ne système yi, dégg nga, da ngay nax sa bopp. Système bi ci ay kii mbir sax, ay côté sax, da nga naan dafa gën a dëgër. Ay renam dafa gën a samp. Donc mu ngi ni fuqaraa yi, maanaam pauvres yi, miskin yi, nañ xam ne loi yu métti yeeg kaso yu métti yeeg paquetage ak yooyu pour yéen la. Léegi nag seen mbir jooy leen ko, tawat leen ko seen borom. Waaye maandute moom xaw ma lu fi am, mais amu fi.
Amu fi.
Déedéet.
Farba moom des na prison.
Dana génn.
Dina génn.
Ah waaw, day génn. Lu mu fay def? Na génn, nañ ko bàyyi mu génn. Te moom mën na amal njëriñ ci politique. Xam nga tamit ñii nii li gars yi doon wax naan opposant milliardaire. Mais opposant milliardaire yi génn nañ. Léegi lan moo mën a xew? Parce que opposant milliardaire yi tey, bu fekkee ne Diomaye président dëggal nañ seen bopp, mais opposant milliardaires yi fa lañ jëm. Waaw, fa lañ jëm. Parce que am nañ fa place. Parce que bu fekkee ne am na ñoo xam ne rapport da leen a tudd, ñoom ñoo nga Diomaye président di doxal. Yow it bu ñu la tuddee ci kii, yow demal demal kii nii, ñoom opposant milliardaires yi fi mu ne seen code day gën a yëkkatiku. Te peut-être lu ñeneen ñi sañul, ñoom sañ nañ ko.
Sañ nañ ko. ndax daa am ku leen di protéger.
Waaw, parce que Non seulement sax ñoom mën nañoo dindi xaalis di joxe. Di jëndi.
Di jël nit ñi di leen jox xaalis, parce que ñoom loolu lañ xam ci politique. Donc daal sëñ bi daal, sëñ Albourakh.
Mais boobaa lan mooy doon taxawaayu premier ministre Ousmane Sonko?
Non.
Ndax la mu doon wax yëpp tey jilee, bu ñu demee ba gis leneen loo xam ni par exemple yaa ngi koy junju, moom mu nekk le chef du gouvernement, nekk itam président d'un parti, dina compliqué quand même.
Waaw, mais président Ousmane Sonko moom, loo ci mën a dégg mooy nit ku jara yërëm la. Ku jara massawu la ci guddi yi ñu toll ak jamono yi ñu toll. Waaye Yàlla da koo seetal ci benn côté. Xam nga tey bi jàpp gi amee, tëj gi am, ñu bëri dañ foogoon moo leen jàpp. Kuñ jàpp rek ñu ne Sonko la. Mais léegi nit ñi xam nañ ne jàppu leen. Loolu ñu ngi ko doog a xam le 8 bi mu weesoo. Moom ci boppam d'accordul ñu téye nit ñi nii comme ça, attewuñ leen, bàyyiwuñ leen. N'est-ce pas? Donc ñi ñu jàppoon sax, ñoom ñëpp xam nañ ne ndekete yoo ki leen téye woon ci kaso bi du Sonko.
Du Sonko.
Ki leen jàpp du Sonko. Ñi ñu jàpp ndax ay millions ngi ki yooyu, tëj leen, bàyyi milliards yi, Sonko àndu ci, dafa bëgg ñu bàyyi ñëpp. Donc moom tey nit ñi xam nañ ne yëf yi du moom. Donc mu ngi nii daal. Waaye lu mën a xew rek moom, nit ñi dinañ wax ne lii yëpp tey dëgg la, mënul woon ñàkk. Waaye tey bu nguur gi toogee fii tey, Sonko la. Tey comme yow yaa taxoon nit ñi wote lii, dem ba yaakaar yi tas, wax dëgg Yàlla di nga ci am naqar, di nga ci am part de responsabilité, waaw.
Doy na waar quand même.
Waaw, nguur gi daal, sëñ bi, ci wàllu yoon, lajj gi ñu lajj sax, man ñi jiitu mësuñu koo lajj. Waaw, man loolu laa gis. Nguur gi moom, li mu lajj ci wàllu yoon, parce que tamit addina bi nga yëkkati addina, ay milliards, ay hectares, ay milliers hectares, dem taxaw fi, arrêté leen liggéey bi. Coow li fan la mujj? Li ñu naan montagne bi jur na janax, loolu de ci lañ nekk nii tey.
La ñu doon wax yëpp.
Waaw, mais est-ce que xam nga bu la Yàlla dimbalewul sax nga yeewutu, da nga naan mais ñii kon est-ce que seen wax yëpp melul nii? Ñii est-ce que li ñu doon wax dëgg la? Da lay dugal ci ay questions yu bare bari yoo xam ne tey da nga koy poser. Mais man loolu c'est pas grave. Xam nga man li ma amal solo mooy maandu te laa bëgg mu dox.
mooy
Ku deful dara nañ la bàyyi. Waaw, waaye man mënuma comprendre ñuy bàyyi ay milliardaires di leen takkali lam, di jàpp ñoo xam ne ay 100 000 francs, 200 000 francs lañ tëj, di leen dugal ci kaso yoo xamante ne nii nit ñi ñu ngi leen di paqueté. Man loolu mënuma ko nangu. Waaw, maandu te daal amu fi.
Amu fi.
Déedéet, ñi doxaluñ maandu.
Doy na waar quand même.
Waaw.
Alors dañuy dem ci Assemblée nationale. Laataa ñuy ñëw ci kàddu yi nga xam ne moom honorable député Anta Babacar Ngom yëkkati na ko, coowal oto yaa imam ba tey nit ñi ñu ngi ciy wax ci prix bi, que président Assemblée nationale dafa war a génn leeral Sénégalais yi ki gagné marché bi, prix bi ñaata la ak marque oto bi. Est-ce que yooyu war nañ fa yegg, ndax moom itam dafa war a génn pour leeral Sénégalais yi?
Sëriñ bi.
Naam.
Député yi dañoo war a am oto. Man oto yi daa yéex pour man, bañ ko waree am yàgg na.
Très bien.
Ci nguur gi nga gis ay député yoo xam ne ñu ngay dugg ay car rapide, di tukki, di dugg da ay Dakar dem dikk, di yéeg ay Jakarta. Loolu du yoon, sëñ bi. Oto du luxe. Nécessité la pour liggéey la. Yaa ngi dégg? Lu tax coow li mel nii quoi? Ñëpp xam nañ ne di jël député di leen xañ ay oto, loolu ci Macky Sall la tàmbalee. Du yoon. Du yoon, parce que député yi dañu war a am oto. Fi ñu dëkk dafa sori. Yaa nga dugg ci àll Bawol bi, yaa ngi dugg ca Kédougou, dugg fa gën a sori ci Sénégal, député yi fa lañ dëkk. Mais dañu war a am oto yu baax yu dëgër. Man loolu dama cee ànd.
Dañ ci ànd.
Oui, dama cee ànd. Dafa yéex sax quoi, parce que boobu ba léegi ay député yoo xam ne dañuy dugg, dañuy ay taxi la ñuy jël, dégg nga? Député yoo xam ne bu nu naree ñëw Dakar, ay horaire la ñuy jël. Xam nga loolu tamit Alburax nit ñi nañ.
Te ni ñu falee président Diomaye Faye, noonu la leen falee.
Oui.
Oui.
Oto yu baax lañ leen war a jox, yu baax, yu dëppook jamono, ñu teg leen ci condition yu baax ñu liggéey. Nit boo ko bëggee liggéeyloo, da nga koy teg ci condition yu baax.
Très bien.
Waaw, nga xam ne xelam dana dal, mu mën a concentré wu ci li nga ko liggéeyloo. Ah waaye sëñ bi, nañ oto yi dafa yéex. Li warul woon sax jur débat. Problème bi nag, man xam naa ne waa Pastef aussi ñoom seen diisoo ci seen biir des na. Parce que bu ñu doon waxtaan ci seen biir ni mu war a waxtaanee, ñii duñ jaar fi, ñii jaar fële.
Parce que jaru ko, mën nañ ko waxtaanee ci seen biir.
Mais maa ngi dégg itam que ñu bari dañoo mere président El Malick Ndiaye, moo waral ñuy yëkkati yenn kàddu yi, ndax lan jëlul position ci coow li nga xam ne am na ci diggante président ak le premier ministre. Wala loolu ay hypothèse la?
Non, loolu ay caaxaan la. Loolu kañ du kii luy jëlul position. Lan lañ bëgg mu def?
Génn wax.
De non, mais loolu kañ sëñ bi, xam nga nag dafa am sénégalais yi aussi, daf ci am ñoo xam ne dañuy ëppal. Dañuy ëppal. Kilifa daa am nu muy waxee. Ku dul kilifa daa am nooy waxee. Am na noo xamante ne ni tey yow mi nekk ci réseaux sociaux yi ni ngay waxee, El Malick Ndiaye du waxee noonu. El Malick kañ ku ne xam na ne li dégg nga projet bi la gëm. Sonko la àndal. Loolu wax na ko, waxati ko, wax ko fu nekk. Bés bu jot mu wax ko, ñi ko jege yëpp xam nañ ne ca la ne. Léegi lan lañ bëgg? Waaw, en tout cas man mën naa seede loolu. Man moom